ربي بما يزرع الأذان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجاء. حمدي لرب الدار من لا شريك له، وزدري اليوم نورا ساجيا ملاء. محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل بكلاء.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu ngeen gisee jotaay bu tedd bu sell bi, danoo jot ndigal ci jàmbaari Cheikhul Khadim, Cheikh Muntaxal Bachir, xalif général kullu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Jëm ci kan nag? Sëriñ Abul Baraka, xalifa Cheikh Mahamadou Fadal Mbacke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye nag ci kilifteefu Cheikh Mahamadou Fadal Mbacke ak mbooleem nag njabootu Sëriñ Jiili Mbacke moom Cheikh Mahamadou Fadal Mbacke, ñoo jox ndigal nag seen rak, seen xarit, muy kan? Sëriñ Bachiru Mbacke moom Sëriñ Jiili, ñu gën ko xam ci Sëriñ Bas Jiili, ngir mu woote sant ak fàttaliku jàmbaar ji nga xamante mooy Serigne Jili Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal Mbacke, ak sant nag Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke. Waaye kañ lay doon? Ah, talaata lay doon, le 13 octobre 2020. Fan lay xewee? Ah, fii ci Touba Ndindi. Fii rek la fas yéene xewee, ci Touba Ndindi. Serigne Bass Jili nag nee na bis bi daf koo jël daf ko suu ci kilifteefu ki nga xamante ne mooy mbooleem njabootu Cheikh Mamadou Bachir Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal Mbacke, waaye rawati nag ci seen teewaay. Waaye nag nee na moo ngi koy yëgal mbooleem njabootu Cheikhul Khadim gi ak njabootu Cheikh Mamadou Fadal Mbacke ak mbooleem sët yi ak mbooleem seex yi ak mbooleem ñi nga xamante ne ñoo yaakaar tamit maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Bass Jili daal nee na bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, moo ngi leen di yëgal bis bi nga xam ne moom lay sant Serigne Touba ak Cheikh Mamadou Fadal Mbacke fii ci Ndindi. Talaata lay yemoon, le 13 octobre 2020. Balaa maa sori, maa ngi jël sama kaddu di ko jox nag Serigne Cheikhouna Mbacke, mu woote ci turu mbooleem sëtu Cheikh Mamadou Fadal Mbacke yi, ñu wax ñu bis bi nan lañ koy waajee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yu tedd yi teewe jotaay bu tedd bi ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara, di wax itam ci turu Serigne Jili, Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Jili, ci bisam bu tedd bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, di bisub sant, di bisub ñaan itam, di bisub ngan itam, di bis boo xam ne itam bisub siyaar la, mu jëmale ko ci mbooleem njabootuk Cheikh Serigne Touba gi yëpp, rawatina waa kër Cheikh Mahamadul Fadil, rawatina itam waa kër Sëñ Bassirou Mbacke moom Cheikh Mahamadul Fadil. Mu di bis boo xam ne nag, comme ni ko sëñ bi waxee léegi rek, bisub sant la, waaye itam bisub ñaan la ci mbooleem njabootuk Cheikh Mahamadou Serigne Touba gépp ak njabootuk Cheikh Mahamadul Fadil gi, rawatina Serigne Jili Mbacke waajuram. Mu di ci woo ñëpp nag, rawatina waa kër Cheikh Mahamadul Fadil, Sëñ Fallu yëpp, sàkku seenub teewaay ci na mu gën a rafetee ak nañu ko daan defee te mu rafetoon loolu, ñu daan ko ànd ak moom saa su nekk. Comme ni ñu ko waxee, bisub ñaan nag li ciy ëpp solo rek mooy jàng alxuraan ak xasida. Mboolem lu waaye man, ku fi teew ku fi teewut yëpp, sëñ bi mi ngi koy sàkku ci yow bu baax a baax. Ñu di ci sàkku teewaayu, mu di ci sàkku teewaayu ñëpp, képp ku ko man rek ak foo mën a nekk rek, mi ngi la ci woo bu baax a baax. Di ci fas yéene sant suñu boroom, sant ci Sëriñ Touba, sant Cheikh Mahamadul Fadil itam, di ci ñaanal itam waajuram bu tedd wa Sëriñ Jiili Mbàkke moom Cheikh Mahamadul Fadil. Kon sëñ bi mi nee na mi ngi ci woo ñëpp, di ci sàkku teewaayu ñëpp ak ñaanu ñaan ak ñaanu ñëpp rek. Képp koo xam ne mi ngi jot suñu kàddu ak fu mu mën nekk rek, sëñ bee ngi la ci woo, rawatina waa kër Cheikh Mahamadul Fadil yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi, amin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu waa kër Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Fadil, te jawriñ ja di Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Ñu am mbégte ci jàkkaarloo yéen, di leen woo ci sunu bés bu màgg bi nga xam ne moom lañ jublu, muy bis boo xam ne Serigne Bachir moom Serigne Jili moo koy def ngir sant ci Serigne Touba, waaye it ngir sant ci waajuram wu tedd wa Cheikh Abdoul Qadir Mbacké, di ko ci ñaanal, di ci sant it Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xam ne moom lañ ko booleeloon, mu def ci moom li mu def ci moom ba nëgë ni Yàlla def sutura ak tawfeex ci moom, Li sëriñ bëggoon ci moom lépp mu am ko ba mu am ngërëmam mu yeewi ko. Muy koo xam ne it képp ku yàgg ñëw ci kër sëriñ bi rek xam na ko xamin woo xam ne mel na ne ñun ñi fa gënee jamono sax commencé ci man jëm suuf ñëpp fa lañ ko fekk bi ñu gën a jamono. Kon ku fa yàgg la koo xam ne waa ñi gépp xam nañ ko, min nañ ko. Moom moomu nag mooy am bis boo xam ne da ko jagleel waa kër Cheikh Mouhamadou Bachir, waa kër Cheikh Mouhamadou Bachir turu Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ñoo ngi woo képp koo xam ne xarit nga, soppe nga, wëllëre nga, dëkk Njëgeej maa nga doon ab soppe rek, ñoo ngi lay woo ci sunu bésu màgg bi nga xam ne amuñ dara lu dul moom. Sàkku seen teewaay. Bis bi mi ngi war nekk talaata le 13 octobre incha allah fii ci Touba Ndindi. Ñi ngi sàkku teewaayu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di woo sama mbokk yi nga xam ni ñoom laa bokkal kuréelu Cheikh Mamadou Fadal bi, muy sëti Serigne Fallou yi, di leen woo ñoom ñëpp ci bis bi. Nañu ci daan jàppee li ko commencé ci suba gi ba ci guddi gi bañ war a jàng, nañ ko daan defee ñu defee ko noonu. Di woo mbooleem kuréel bu nekk Touba rek, ñoo ngi lay woo ci bis bi, nga xam ne bis bi amul lu dul moom. Di woo it ñi nga xam ni mooy daara alxuraanu karim yi, di leen woo ñoom ñëpp, di leen wax ne bis bi seenu bis la, ndax bisub sant Yàlla la, bisub julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, bisub sant Seexul Xadim la, bisub sant Seex Mamadou Fadal. Di ci ñaanal tamit Cheikh Abdoul Xaadir mi nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Basiru ak mbooleem njaboot Cheikh Mamadou Fadal gay jiitu ji yëpp. Di ñaanal njaboot Cheikh Mamadou Fadal gi fi nekk, suñu borom yàggal leen fi te wëral leen ci barke Cheikh Mamadou Fadal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñëpp ci turu Sëriñ Bass moom Sëriñ Jili, mu jógee ci kàddu yi ak ndigalul Cheikh Mamadou Fadal moom Sëriñ Jili moom Cheikh Mamadou Fadal, muy di woote bis bi nga xam ne moom lañ baaxoo def, daan def at mu nekk bu ñu màggalee ba bis ba delsi, Sëñ Bass mu Sëñ Jili di ko taxawal, muy bisu sant Yàlla, di ci sant Sëriñ Touba, di ci sant Cheikh Mamadou Fadal, di bis boo xam tamit bis jokk mbokk la, mu jëmmal ci jiital ci waa kër Sëriñ Basiiru mu Cheikh Mamadou Fadal ci kilifteefu Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Basiiru. Muy bis boo xam ne nag bis bi du asaar, ndax ni ko ni ñëpp xamee fii ñu nekk ci Ndindi ci kër Sëriñ Basiiru, Sëriñ Jili daana fi def bis bu mel nii. Bu Musaa màggal ba bis ba ci suba sa daana woote bisu sant Yàlla, sant Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Cheikh Mamadou Fadal, sant Sëriñ Tuubaa, sant Sëriñ Fallu, di ci woo waa bitim réew, di leen ci teral, di leen ci ganale. Kon bu demee ba Sëriñ Basiiru ak waa kër Sëriñ Jili ànd ak moom di ko gunge ci bis bi, di defaat lu mel noonu, dañu xam du asaar. Kon bis bi nag waa kër Sëriñ Jili ñu ngi ci woo ñëpp, rawatina daara alxuraan yi, di tàmbalee tey ba bis ba, lépp lu waay mën a jàng ci alxuraan ak xasida nga jàng ko yéene yool bi Cheikhul Khadim ak Cheikh Mamadou Fadal ak Sëriñ Jili waajuram bi nga xam ne moo fi nekkoon daa ko def. Di ci woo ñëpp tamit. Bis bi tamit comme ni ko sëñ Bass waxee rek, programme bi ni mu demee mooy nam daa demee rek. Bu ñu xëyee danañ jàng alxuraan, jàng xasida, bu bëccëgee ñu bernde, bu demee ba tàkkusaan jàngkati xasida yi jàng, ñu waxtaane diine, yooyu mbooloo mi, noonu rek la daa demee. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci sàkku ñaanu ñëpp tamit, di ñaan ñu dugg ci bismillah génn alhamdulilah, ndax bis la boo xam ne daal gis nañ ne yàgg nañ koo wax, neewaana mu am morom ci bis yoonu murid yi, ndax li fi daje ci ay mbokk ci ak ay wëllëre neewaana mu dajee ci bis bu mel nii. Kon bis bu màgg la, bis bu kawe la, ñu ngi ci woo ñëpp, di ñaan sëñ Bass mi koy taxawee yàgg ko taxawee, yàgg ko ànd ak ay magam ak ay rakkam. Di ci woo tamit taalibe sëñ Jil yëpp ak taalibe sëñ Basiir yëpp. Mi nee na mi ngi ciy woo tamit taalibeem yi mu nekkaloon ci daara sëñ Basiir di muritu, fàttewu leen, ak taalibe yi mu nekkoon daara sëñ Jili di muritu. Neen mi ngi woo ñëpp, bàyyiwul kenn, rawatina waa bitim réew, rawatina waa Cameroun gi nga xam ne fa la ko sëñ bi yebal mu fay teewee Kazu Rajab. Ñoom la jiital ci woote bi. Bu leen jiitalee rek mel na ne woo na waa diaspora bépp rek, ndax bis bi seen bis la. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, di ñaan Yàlla defal ñu ci ndam ak tawféex. Wasalaamaaleykum.
Kon nag woote baa ngoog, talaata lay doon 13 ci 2020. Fan lay xewee nag? Ah, fii ci Touba Ndindi. Kon nag Sëriñ Bass Jili nee na moo ngi koy yëgal mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, wëllëre yi ak soppe yi, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn. Ku dégg woote bi na nga xam ne Sëriñ Bass Jili woo na la ci bisam bii nga xam ne moom lay sant Cheikhul Khadim, di ci sant maamu Cheikh Mahamadou Fadal Mbacké, waaye di ci fàttali ki nga xamante ne mooy waajuram wu tedd wa, Sëriñ Jili Mbacké mi nga xamante ne l'islam yebu ko, kenn jamu ko ci diine, waaye nag kooku la ñuy fàttaliku di ko ñaanal, muy Cheikh Abdoul Khadir Mbacké moom Sëriñ Fallilu. Bis baa ngoog, moo ngi ciy woo mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ku ñëw Cheikh Mahamadou Fadal Mbacké fat la, Sëriñ Fallu kum fat doo fanaan biti. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
ربي بما يزرع الأذان قد فجاء بجاه.